Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bépp, lii may bëgg a def nag mooy jàngoro ji ñuy wax coronavirus. Dama bëgg def loo xam ne ñi nga xam ne mënuñoo liir xasida yi, mënuñu liir ñaan, danañ ci mën a topp ni ma koy waxee, ñu ko koy waxee ba ni ñuy mokkale xasida yi. Muy xasida goo xam ne Faatiha ko gën a gudd. Sëriñ Tuubaa daf cee wax ne ku ko mokkal, tawat juy wàlle du la dal. Ba ca topp mooy danaa ci teg aw bayit woo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na bayit wi foo déggee ñu tudd tawat, nga gaaw wax bayit wi ci saasi. Nga xam ne kii tudd tawat ji day tudd tawat ji ba daaneel kàddoom rek, nga gaaw wax bayit wi ci saasi, tawat jooju du la dal ci at mi. Léegi dañuy njëkk ci xasida gi, muy xasida googu nga xam ne xasida gu gàtt la, bi ñuy jàng alxuraan ci daara ji di ay tuut tànk, bi ñu am ay 9 at lañ ñu ko daan bindal ci àlliwo, ñu koy jàng. Léegi bu ma waxee rek, ku ci nekk da nga ciy topp. Yow mi nga xam ne mënoo liir, noonu nga koy toppoo ba ni nga koy mokkalee. Dinaa ko wax xasida gi, dinaa ko wax ñaari yoon, wax bayit wi ñaari yoon. Bu ko defee, boo amee vidéo bi rek nga koy mën a déglu. Képp ku jot ci vidéo bi nag, nga yaatal ko ci àdduna fépp rek, ba képp ku ko yaatal rek, ku si jot bu ko jàngee, yool bu mu ci am, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu hayyun samadu wa baaxi subhanahu zu kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihil manii'i min kulli sharrin wa azan sanii'i mustamsikiina bil xiyaazi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada man qaalaha fi zamanil wabaa'i amanahu laahu minal balaa'i. Waaw, xasida gaa gi noonu. Léegi dama koy répété, defaat ko benn yoon, muy ñaareelu yoon. Bu ko defee, yow mi koy dégg nag, soo ko mënee bind transcription, bind ko noo xam ne di nga ko mën a liiree ak façon ak mbind mi mu mën a doon rek, na fekk na nga koy mën a bind di ko liir, boole nga koy bind di boole ko di dégluwaale audio bi, dina la mën a gën a jàppale. Allahu hayyun samadu wa baaxi subhanahu zu kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihil manii'i min kulli sharrin wa azan sanii'i mustamsikiina bil xiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada man qaalaha fi zamanil wabaa'i amanahu laahu minal balaa'i. Waaw, boo déggee tawat ñu tudd ko ak tawat bi mu mën a doon rek, ci saase danga naan: wa kun lana haasiman min kulli mahlakatin mahlakatin wa najjina min balaa yaa dëhra yàllaahu. Ñu waxaat ko: wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaa yaa dëhra yàllaahu. Loolu la bayit woowu nag, moom it loolu lañ ci wax, muy mbindum Sëriñ Tuubaa.
Kon daal lii képp ku ci jot na nga ko yaatal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, àdduna bépp. Ku ci jot ba jàng ko, yool bu mu ci am, yow mi nga xam ne ci sa partage la jóge, yàlla na nga ci amub yool. Jubluwuñ ci lenn nag lu dul rek xalaat lii rek ci defin wi, te muy mbindum Sëriñ Tuubaa. Te sëñ bi wax ne xasida gi muy Allahu ayn samad googu, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, ku ko mokkal moom tawat juy wàlle du la daal. Loolu la ci sëriñ bi wax. Te képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, balaa bu wàcc suñu borom dana la ci musal. Bayit wu mujj wi moom mooy loolu ma ci wax rek. Boo déggee tawat, ñu tudd tawat rek, ci saa si gaawal wax bayit wi. Soo ko defee rek, ca at mooma tawat jooju du la dal. Kon nag ku nekk fexe ba ñi nga xam ne mënuñoo liir arab, mënuñoo liir leneen, nañ koy déglu, di ko déglu, di ko déglu. Ñi nga xam ne tamit njàngum càmmoñ lañ mën a bind, muy lu mel ni français wala english wala leneen, buñ koy déggee ñoom it di déglu baat yi di ko bind, wala nga tiim ko di ko liir ci ni nga ko mën a bindee, boole ko muy comme ça, comme genre transcription, boole ko ak di déglu vidéo bi, dina la dimbale ci prononciation bi, ci maxaarijul xuruf bi. Jërëjëf, yàlla suñu borom boole defal ñëpp tawfeex, yàlla na ñëpp wér, yàlla bu kenn taw, ku tawet yàlla na nga wér, yàlla na ñëpp am tawfeex. Seen mbokkum taalibe Amdy Moustapha,